Ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Sëriñ Basiru ko màggal bis ba Yàlla naam. Jaara Sëriñ Basiru ko màggal bis ba Yàlla naam. Jaara Sëriñ Basiru ko màggal bis ba Yàlla naam. Jaara Sëriñ Basiru ko màggal bis ba Yàlla naam. Jaara Sëriñ Basiru ko màggal bis ba Yàlla naam. Jaara Sëriñ Basiru ko màggal bis ba Yàlla naam. Jaara Sëriñ Basiru ko màggal bis ba Yàlla naam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki taalibe yi siifur seen groupe Khelcom communication, ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci at mu nekk, màggalu Poroxaan édition 2024. Ngeen gis noonu mbokki taalibe yi, kenn ku si nekk jógee fépp ci réew mi ak bitim réew ngir fekkee màggalu Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso mi nga xam ne moo meññ Cheikh Ahmadul Khadim, mi tax lépp mel ni mu mel, muy borom màggal goo xam ne mën nañ ne ci jigéen kenn la koo xam ne moo am màggal gi. Kon nag Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso la ñuy fàttali ko fii ci ndigalu ak kilifteefu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér, waaye ak kilifa yoonu murid yëpp. Kon nag tey jii incha Allah ngeen ànd ak seen site Khelcom communication fii ci barabu Soxna Jaara ci Poroxaan ngir ànd ak yéen, dara du ci ëmb incha Allah ak seen groupe Khelcom communication.
Na Jaara masoo añaane kenn nit te siisu la rëyu la sa lépp mat mankiw la.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaara maama Cheikh Ibrahima Fall. Waa di nuyu bépp taalibe, di sant ñëpp, di sant bu baax borom bés bi nga xamante ne mooy Soxna Jaara, moo waral teewaay bi fii ñun ñëpp. Waa di remercier ñëpp. Macha Allah, ñun dañuy présenter fondation 28 Toukhfatou. Waaw, boo xamante ne fondation boo xamante ne da liggéeyal Serigne Touba ba pare di góorgóorlu si xasida, rawatina 28 Toukhfatou. Fondation bi international la, waaye national, international. Ñun ñu ngi féetee diwaan côté Dakar, moo ñoo ñëw tey Porokhane pour màggal bi. Suñu taxawaay Porokhane bi mooy ñun dañuy liggéey si daara Soxna Jaare. Chaque année dañuy jënd ay koddaay ak lu jigéen soxla lépp, jéppal leen ko, jàppale ko si bés bi. Mais ñu ngi liggéey si xasida bi bu baax ak sant Serigne Touba, di ñaan Yàlla lu ñu mën ren rek yal nañ ko mën ni ki déwén incha Allah, barki Serigne Touba.
Salaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di baal ñëpp àq, di leen jéggal bu wér. Fondation 28 Toukhfatou nag dafa jóg, soxna yu takk booloo la liggéey Serigne Touba ak Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Fondation bi ay jigéen, benn jëwriñ rek la ñu am, mooy jëwriñ Kabir. Li si des yëpp ay jigéen lañu, ñu boole suñu doole, donte ko nag yoraguñu lu tax ndimbale Serigne Touba ak Soxna Jaaratullahi mi tax ñuy def. Moo tax ñu ñëw fii def suñu kéemtalaay kàttan, lu ñu mën ak lu ñu mënul si alxuraan ji ak xasida yi ak jëfa soxna ci yëpp. Ndongo yi tamit loo xam te ne dañ koy barkeeloo, mën see suturloo, ndax donte ko mënuñu, waaye ñoo ngi jéem ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Soxna Jaara mi tax ñuy def. Ñoo ngi sant nag bu baax si interview bi nga ñu defal, di wax ni tawfeex taysir rek, yokk ba yëg ko si barkeb Serigne Saliou Mbacke.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ci nekk tur sa sant, di leen jaajëfal bu baax si interview bu ñu defal, di sant mboolem soxna soo soxna ñu ngi si biir daara ji rek. Daara ji moom fondation 28 Toukhfatou la tudd, zone yëpp la am, am na Touba, am na Dakar, international la daal, mais siège bi nag moom Dakar la nekk. Di leen woote si liggéey Soxna Jaara bi. Fondation bi lu ko tax a jóg moom durus xasida 28 Toukhfatou, li mu tuf Toukhfatou ak alxuraanu karim, roy roy si Soxna Jaara.
Tey ñoo ngi fii ci Poroxaan di yeesalaat ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mooy ñëw taxawul ko bisu maamam bu tedd bi. Te it nga xam ne soxna si, kenn ku ci nekk ci ñun xam na li doxoon ci digganteem ak boromam ba yóbbu ko ci mu am maqaama Soxna Jaaratullahi. Ndax dégg nga li ko sëñ Moussa Ka wax ci way bi, sangub jigéen ñëpp la ko wax ci dunya mooy Jaaratullahi. Loolu nag dara la lépp ci wax, maanaam ci tënk rek loolu dara la na, waaye xam naa ne soññe la ci mboolem kuy soxna ci sàkku sa ngërëmal borom kër.
Gannaaw bi nga nekkee ci ndigal li la sunu borom digal ba noppi, loo ci góorgóorlu ci alxuraan, loo ci góorgóorlu ci ay salawaat jëm ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga sax nag ci dégg ci sa ndigalu borom kër, de ce fait que loo bëgg ci sa digg ak sa borom dana jàpp ni. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Seeni doom ne meŋ déréer a kay feeñ, yow sa doom ne féŋ. Moo tax jigéen ñi seeni doom di xaadam déggoonte ka xëy, yow sa doom di yaaram. Yaa tax jigéen ñi ñépp seeni doom siix, budul ko nag yow noo ngi damm bay soox. Borom Poroxaan te kalalaak jigéen ñi bu so baali xaw na xaraa mel na ni Yàlla ak yaali di tudd seen doom yi di tudd Bamba Baay Njàmme.
Keroog bi lislaam wàccee ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bi mu ñëwee sunu yaay Xadija moo ko dalal ba islaam legsi fii. Suñ xoolee deret ki njëkk a tuur deretam ci lislaam jigéen la, muy soxna Sumaya. Buñ xoolee itam Xadija, ki ku mel ne Aïsa bintu Abou Bakar sallallahu alayhi wa sallam danaa wax naan jël leen seen nisfu diine ci jigéen ju xonq ji, xale la woon comme ni soxna Mariama tolloon. Ku mel ne Mariam ibnatu Imran osé na diggam ak boromam banaan rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini mina firawna wa amali wa najjini mina xawmi salimin. Jigéen ju am martaba ba naan Yàlla nang ma tabaxal pale ca àjjana, musal ma ci sama jëkkër ak nit ñi nga xam ne dañuy tooñ. Nga xool ci Mariama ibnatu Imran, yaay Seydina Isa. Kon wax dëgg Yàlla, naka jekk ba lislaam sosoo ba léegi jigéen daana def ndam. Ñu ñëw ci soxna Mariama Bousso nag, boroom liggéey bu mag bii, ndax buñ gisee keroog ba kilifa gu mag googu ñuy wax Maba Jënqu ba di woo kilifa diine yi ngir ñu bëgg rawale seen lislaam te tubaab bi duñ leen not, ci la Maam Mor Anta Sali wuy see fii. Moo tax soxna si ñëwoon fii. Wax nañ ne Cheikh Mouhamadal Basir bi mu njëkk a bëggee defar barab bi, da doon def fu mu aw di dagg ay ngeer di ko tëral ngir mu xàmmee ko bu wàññi ko. Kon tey buñ demee ba dëkk bi leer, am courant, am ay kër, mbooloo di fi ñëw, wéet gu soxna si wéetaloon Yàlla rek, Yàlla fay na ko ko. Teenam bee ñuy gis ñuy root, ñëpp di ci sàkku ay bidon, nam daan roote ndox jafe ko, Yàlla fay na ko. Kenn ku it gis na ne ñam woowu ñu ne toggaloon na ko sunu Maam Mor Anta Sali, tem doon taw, tem dajji gaalam, jël wëtteenam, dajji gaal ga, togge ko, jël wëtteenu ci xëpp bay ndawal ga ñor. Tey jii yoor yoor ak alxames gii, ñaata giléem, ñaata nag, ñaata ginaar ñoo dee Poroxaan. Suñ gisee gaalam googee tey, lépp lu aju ci Sëriñ Tuubaa wala nga yaakaar ko wala nga dib jullit, ñaata lali dénk ñoo ne sa néeg, ñaata armoire, ñaata ay coiffeuse, yéere yooyee tey nga xam ne mooy wëtteen bi comme yaayam joxoon pour mu toggal ci, mu ciy def ay sër di ko jaay di ko yokke. Tey ñaata ko day Maam Jaara moo fi ñëw. Moo tax sun borom saa boo ko lebalee benn rek dawee fa juróom-ñeent teg ca muy 10 mu fay la ko. Kon kenn ku nekk xam na ne soxna Mariama sun borom fay na ko. Léegi nag mu des ñun soxna yi, lan mooy sun warugar? Mooy soxna Jaara sama maam la, baax na de, mais amul importance. Soxna Jaara toj na fii, toj na fii, def na nii, def na nii, baax na, mais amaluñu njariñ ñun, parce que boppam la ko doon defal. Nañ fexee toj ba ñu nit ëllëg suñ fi jógee suñuy sët ne xam ne ñun kat lii sun maam moo ko fi defoon. Kon loolu mooy sunu warugar. Fa mu tegoon tànkam ci diine ñu teg ko fa, fa mu ko tegoon ci xam-xam ñu teg ko fa, fa mu ko tegoon ci nangu kilifteef ak topp ndigalal borom këram ñu teg ko fa suñ bëggee jariñ.
Soxna Jaara yaa ba ni géej mbambulan mu naan wal, déggatoo fi kenn ku mar mbaa ku gantu bay bañawal.
Soxna Jaara yaa ba ni géej
déggatoo fi kenn ku mar mbaa ku gantu. Fii ba Poroxaan déggatoo fi kenn ku mar mbaa ku gantu bay bañawal.
Déggatoo fi kenn ku mar mbaa ku gantu.
Fii ba Poroxaan déggatoo fi kenn ku mar mbaa ku gantu bay bañawal.
Déggatoo fi kenn ku mar mbaa ku gantu.
Fii ba
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.